Aduna heli, boli cali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna ko funti foyne, haa gore. Jam ko heewi.
Waaw, lii daal ci sama gis-gis mooy dañ koo liggéey ba pare te defuñu finition bi, parce que su fekkoon dañoo def finition bi, ndox mi mën na ñëw rek jàll. Dañ ko liggéey ak liggéey profito daal laa ko gisee, parce que guddi lañ ko doon liggéey guddi, mais dañ ko doon def nag pour voie bi mën a di dem, pour bañ a téye oto yi, mais finition bi daal moo desoon.
Léegi taw bi moo ko def nii wala?
Waa, taw bi moom moo ko def nii moom, parce que ba démb ci guddi oto yaa ngi jàll, ba ci suba si oto yaa ngi jàll. Waaw, mais bi taw bi ñëwee
La kii bi wàcc nii.
Voilà, ma ngoog, bi taw bi ñëwee daal la ko yóbbu. Mais gis naa ne bu fekkoon finition yi def nañ ko lépp moom, taw bi du ko yóbbu.
Dañ koo gas daal bàyyi ko noonu.
Waaw, biñ ko gasee def tëli bi noonu ba pare, côté bi dañ koo bàyyi, côté bi ñu waroon fatt nii dañ koo bàyyi. Léegi ndox bi ba mu ñëwee muy gas suuf si, loolu moo indi affaire bi, loolu moo indi affaire bi. Mais du pont bi moom, tëli bi la, du pont bi.
Tali bi lépp liñ si defar, dañoo war a defar mu jeex, ndax buñ ko defarul mu jeex, mun na indi beneen gàllankoor te fekkee jaru ko. Waaw, ñuy ñaan Yàlla daal liñ si liggéey ni Yàlla na si Yàlla gën a defal jàmm, ñu mun koo àggale comme niñ ko bëggee bi yoon, mu bañ a mel comme bu njëkk mi.
Mais daal du pont bi, tali bi la.
Non, du pont bi de, tali bi la, mooy fi ñu dugaloon tuyau bu njëkk mi, problème bi foofu la. Waaw, moo mabbaat. Waaw, xam naa finition yee des rek, mais ñu ngi si. Mais buñ si paree, ñuy ñaan Yàlla, Yàlla liggéey bi barkeel, mu melaat comme bu njëkk. Waaw, ñoom tamit nañ def effort, def finition bu wóor comme niñ ko war a defee.
Aduna heli, boli cali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna ko funti.